Addiyaay Baay Papa Ñas. Waaye ñëw leen ñu dem jëleen ña seen ziyaare ji te yóbbu addiyaay Baay Papa Ñas. Ñëw leen ñu dem ziyaare ji jëleen ña seen te yóbbu addiyaay Baay Nuuru Ñas.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyoo wi nu lislaam woowu nu jiital, di ñaan lim làmboo ci jàmm, làmboo ko ci mucc ak yërmande ak barke. Yàlla ko suñu borom wàccee ci barab bi, wàccee ko ci réew mi ak réew mi jullit bi yëpp. Sëriñ Cheikh Pape Omar Niass, ñu ngi lay nuyu ci turu Rabitatul Aïma wa Du'a fi Sénégal, waaye ci turu bureau bi fare woo Kaolack, nga xam ne kenn nga ci seen biir ak Sëriñ Nourou. Ñu ngi leen di jot li nuyoo rabita bi yëpp. Di am mbégte lool ci taxaw fii, ndax dañoo xam fii. Di am mbégte lool di fekkeel suñu mbokk, suñu wëllëre, Cheikh Pape Omar Niass. Ba nu xamanteeg léegi mu ngi bëgg a nekk at yu yàgg yàgg yàgg. Lii Sëriñ Adama wax, mbootaay gii di rabitatu al aima wala ko jamaatu ahlil quran al karim wa sunna, biñ koy dox di ko taxawal, membre fondateur la ci woon moom yi. Ñu xam ko ci ay yitteem, yitte yooyu it ñu xam fam ko doon ne, ndax jamono boobu dañ fi daan fekk way juróom mu daan wax ak ñun, di ñu jox ay nasaaix. Ñu seetlu woon ci moom farlu ci xam-xam, bëgg xam-xam, bëgg ñooy xam-xam, bëgg nag diine ji lool. Doy na ci sëkk rek ci seede. Maa ngi fàttaliku ndaje muy mas a daje fële ci région médicale, am ay waxtaan yu ñu fa doon waxtaanee ci wàllu imaam yi. Ay nit jël fa kàddu, wax fa wax yu fàttali lool fa tabarakallah. Ka tegee ca kooka ñëw bëgg a sant kooka, mu ne ko déedéet, kii waxut fi lenn lu dul waxi borom jaam yi, ñoo fàttali rek. Kon buñ wax waxam, kii wax Yàlla la doon wax. Sëriñ Pape Cheikh Omar Niass, man dama gëm ne sëriñ piir la, ndax dafa xam li xew. Muy benn, yor na xam-xamu diina, xam na liy dox ci jamono. Fii ma toog day mën naa seede, te maag waa bureau bi ñu ngi nii, mënumaa lim tur yi yëpp, Sëñ Maxtaar, Sëñ Habib, Sëriñ Saïd. Jamono bu nekk ñooy ànd ci liggéey bi. Sëriñ Harouna waroon na ñëw, waaye dafa xaw a jege bi. Man dama gëm ne Sëriñ Pape Cheikh Omar Niass mi, taalibe yi war nañ ko xam bu baax. Jëmma ngi nii joo xam ne li ma mën a seede man digganteeg sama borom laay wax, bu kilifa diine yi yépp amoon compréhension bi mu am, diina du tawat dara. Loolu mën nañ koo seede ci moom. Bu ko defee nag, taalibe yi ngeen góorgóorlu, ndax bu ñuy wutub sëriñ, wut roy waaye tax ab taalibe dafa war fu sëriñam teg tànkam, bu teggee mu teg fa tànkam.
Man day gëm naa ne mbooloo mii bu ñu tegee seen tànk fi mu teg tànk, dana ànd ak ñoom, ñoddee ko ñoom jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla ko fi Yàlla yàggal, Yàlla jox ko wér. Loolu lañ doon wax ci moom, te loolu moo nekk ci sëñ Nooru Bale, moo nekk ci njaboot bi. Yar bi benn la. Mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, mbokk yi, xadra bi li ko sañ ci ñun ñëpp xam nañ ko. Góor la woon koo xam ne mujahid la fi sabilillah, suñ borom képp ko yitteloon. Dañ may nettali ñu ne bi tubaab bi di laaj doomi jullit ñi doon taxawal ab jàngu, bi ñëwee ba ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, daf leen ne da ngeen di xaar ba ma am doom joo xam ne aw ma ci moom soxla, ma jox leen. Waaye doom yi ma am moom tam ci ñoom soxla yëpp, jibbal naa leen Alquraanul Karim. Dama ko dégg te it da ko def ci njabootam. Ay royuwaay lañu. Lii nag nga xam ne moo taxawal xadra bi di kitaabullah, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, mu ngi tawat. Ay responsable la ngi fi, waaye fan yii ñu taxaw tey di wax, téereb Yàlla bi mu ngi tawat. Li tax ñu ne mu ngi tawat, xam ngeen ne jullit ñi, xalif généraux yi, seede yi nii ci sama pegg Cheikh Omar, saa yi ñuy ñëw fii ci xadra bi di seet ci sëriñ bi, mooy nekk porte-parole. Ñu dox ay jéego wër kilifa diine yépp ci ay pétition, ñu signé ñoom ñépp ci seen loxo ne dañu bëgg agenda bi nga xam ne moom la ñii ñuy tuddee ay borom ñaari tur yi bëgg a lawal ci àdduna bi, ñu criminaliser ko. Te Yàlla ko criminaliser. Ba muy wax ca wa Luutan iz qaala li qawmihi, wa Luutan iz qaala li qawmihi ata'tuuna al-faahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum lata'tuuna ar-rijaala shahwatan min duni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Foofu ci Araf. Wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu kaanat min al-gaabirin. Wa amtarna alayhim mataran fanzur kayfa kaana aaqibatul mujrimin. Aaqibatul mujrimin. Kon Yàlla moo leen tuddee ay criminel, mujrimin. Kilifa yëpp taxaw ne nañu def loolu Yàlla wax, dañ ko criminaliser. Fukki député képp taxaw à l'Assemblée nationale, dajji kaddu kilifa diine yëpp. Chérif, dajji sa kaddu maam Haydara, dajji kaddu Yàlla subhanahu wa taala. Ci réew moo xam ne mag ñu baax ñii ñoo fi tëdd, fukki député képp taxaw ne li Yàlla bëgg du fi am, li sa maam bëgg du fi am, li kilifa diine yi bëgg du fi am, kenn du ko fi criminaliser. Ñu ngi ci ban réew léegi? Moo tax kilifa gu mel nii dañ koy ñaanal Yàlla nañ bëri ci réew mi. Man de gëm naa ne bu ñu bëree ci réew mi, changement dana am. Ñu ngi jël nag sunu kàddu di la ko jox pour nga jottali ñu ko sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Tidiane. Gis nañu déclaration yi muy def keroog bi ñu ñëwee, daf ne nañ ko voté, nii la ko wax, nañ ko voté. Ak bëri loi yoo xam ne ñu ngi koy voté di ko criminaliser te amalul njëriñ askan wi. Mu ngi ci réseaux sociaux yi fees ko del. Yàlla ko Yàlla yàggal.
Dama ne dafa jot ñu bàyyi naxante bi. Nan déglu kilifa yi. Am kilifa dëgg mooy nga déglu ko. Fam la jaarloo foofu rekk la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay taalube la yoroon, muy ashaab, waaye mos ta wax benn taalube ji. Waaw, lu waral nag tey su sëriñ si waxee ne lii lañ bëgg, taalube yi taxaw ci assemblée dajji ko? Su sëriñ si waxee ne kitaabullah lañ am, nañu ci teg, taalube président, taalube ministre, taalube gouverneur, taalube politicien taxaw dajji ko sànni ci àll ba. Taalube googu dañ ko war a xoolaat, tegewul ci dëgg. Kilifa dañ koy topp. Yal na Yàlla may ñu ñu mën a topp suñuy kilifa ci dëgg. Ñu ngi jégalu nag ci guddal bi. Sëriñ Pape liggéey bi, yal na ko Yàlla àggale. Jéego yi, yal na ko suñu Borom àggale. Kàddu yi, yal na ko Yàlla wutal place ci xol yi, ba foo leen joxoñ ñu nangu fa ànd ak yow. Ñun gëm nañ ne foo leen joxoñ, Yàlla la subhanahu wa taala ak ab yonentam ak yoonu baay baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Addiyaay baayu Papa Ñas, waaye ñëw leen ñu dem jëleen ña seen siyaare ji te yóbbu addiyaay baayu Papa Ñas. Ñëw leen ñu dem siyaare ji jëleen ña seen te yóbbu addiyaay baayu Nooru Ñas.